Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko muslu mu musal suñu ñaawtee fi jëf, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu guñ koy jaamu. Di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saxaabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di Tanbihaat ala axkaamin taxtassu bil mu'minaat, di ay atte yoo xam ne jigéeni jullit ñi ñoom ñoo ko jagoo, bu sunu cheikh Salih ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala bind. Ñu taxawoon ci juróom benneeli xaaj bi ci téere bi, muy alfaslu sadis. Ñu waxoon atte yi nga xam ne mi ngi aju ci lépp lu aju ci janaza, maanaam nit ki bu génnee àddina ak nañ koy waajale ak julle ak yesa aju, lan mooy atte yi nga xam ne moo ci concerné jigéen ñi ak atte yi nga xam ne ñoom ñoo ko jagoo. Ñu waxoon ci waju ci waajal bi ak naka lañuy sangee, maanaam naka lañ koy sangee moom jigéen, ba mu taxaw ci ñeenteeli masala bi ñu waxoon, xukmu ittibaaci nisaai lil janaiz, lan mooy atte jigéen di gunge nit ki bu faatoo buñ koy denc, maanaam di topp ci ab rob bu ñuy robi nit ki ak buñ koy denc, lan mooy atte jigéen di ci ànd ak di ci topp ba keroog ñu koy rob. An Ummi Atiyata radiyallahu anha annaha qaalat: nuhiina an ittibaaci aljanaizi walam yuczam calayna, muttafaqun calayh. Annahyu zaahiruhu altahrim. Alcheikhu Saalih bni Fawzan xafidahu llahu taala indi ci xadis bi di xadis Ummu Atiya. Ummu Atiya bokkoon ci saxaabiyaat yi, saxaaba yi nga xam ne saxaaba yu jigéen yi. Moom Ummu Atiya radiyallahu taala anha mu ne dañ ñu daan tere ñuy topp lii di janaza ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Dañu daan tere jigéen ñi ñuy ànd ci ab rob. Mu ne walam yu'zam alayna, donte ne taraluñ ko woon ci ñun, taraluñ ko woon ci ñun. Cheikh Saalih ne li nga xam ne mooy cosaan ci tere ci lislaam moo ne lépp lu ñu tere lu araam lay nekk. Luñ la tere yow jullit bi dafay nekk lu araam ci texte yi, lu dul beneen texte ñëw di leeral ne jubluwuñ ci ak araam, waaye lii ak lii lañ ci jublu. Waaye kon li cosaan mooy ne lépp lu ñu tere lu araam la. Moo tax boroom xam-xami lislaam yi ñu baree bari ci ñoom araamal li nga xam ne mooy jigéen di topp ab rob, maanaam bu ñuy denc nit ki bu faatoo jigéen di ci topp ak da sa dem di sa dem, dañ koo araamal. Amma jullee ga nag mën na sa ànd, maanaam bu ñuy jullee néew sa jàkka ja wala ak fuñ ko mën di jullee, moom ndaw si mu teew fa bokk ci julli gi, jullee néew bi tere wuñ ko, dara new si, mën na koo jullee. Waaye bu dara des lu dul yëkkati ko yóbbu ko denc ko, boobaa jigéen ñi ñoom duñ ci ànd, ji góor ñi ñoom ñoo koy yóbbu, jigéen du ci ànd, ndax xadiis Ummu Atiya bii nii.
Daan nañ leen ko tere ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan tere ñuy topp ci ab rob. Wax ji mu wax nag ci xadis bi ne walam yuzam alayna, nekkul woon tere boo xam ne dañu da kaa taralaan ci ñun, maanaam da kaa taraloon ci ñun, muy tere bu tar. Cheikh lislam Ibn Taymiyata rahimahullahu taala daf see wax, Cheikh Salih indi ko fii: qad yakunu muraaduha lam yuakkad annahyu, wa hada la yanfi taxrim, wa qad takunu hiya dannat annaha laysa binahyi taxrim, walxujjatu fi qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam la fi danni gayrihi. Mu ne xëj na lam sa jublu moom ndaw si Umu Atiya mooy ne tere bi du woon lu tar, maanaam du tere bu tar, te loola ba léegi du ko génne ci ak araamal, génnewul tere ji ci ak araamal. Nee na xëj na moom moo jort ne tere bi du lu tar wala du araamal lañ ci jublu, waaye moom ndaw si mi nettali ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan tere ñuy topp ab rob, moom ndaw si maanaam gis-gisam la ci wax. Te ñun nee na li ñu soxla mooy li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li mu tere, pa gis-gisam. Maanaam mën nga ne kon ndaw si lii gis-gisam la, moom moo wax ne walam yu'zam alayna, réaction am la ci tere gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Xëñ na moom moo jortoon ne du loo xam ne tere bu tar la, waaye li wér mooy ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndéem tere na jigéen muy topp nit buñ koy suuli, buñ koy denci, loola liy cosaan mooy ne dañ ko araamal ba keroog beneen tegtal di wane ne jubluwuñ ci araamal, te loola amul beneen texte bu ñëw di wane ne jubluwuñ ci araamal. Kon moo tax lu ëpp ci boroom xam-xam yi ne dañ ko araamal, dañuy tere jigéen muy topp ab néew ci buñ koy denc. Kon loolu mooy ñeenteeli masala. Juróomeel bi mu ne taxrimu ziyaarati alqubur ala nisa, araamal gi ñu araamal kadalika jigéen di dem di ziyaare ji ci armeel yi, di ziyaare ji armeel yi, di dem ci bàmmeel yi di leen ziyaare ji, loolu dañ ko araamal. Mu indi ci xadis Abi Hurayra, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam la'ana zawwaaraati alqubur, rawahu Ahmad wa Ibnu Maajah wa Tirmidiyu wa saxaxa. Mu indi ci xadis Abi Hurayra, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëbb jigéen ñi baril di ziyaare ji ay bàmmeel, di dem ci armeel yi di ziyaare ji, dafa rëbb jigéen ñooñu. Te ak rëbb foo ko dégg, comme niñ ko rombee woon, ci bàkkaar bu mag lay nekk, lu ñu tere la, lu tar, bàkkaar bu mag lay nekk. Ba tax na kadalika it ci masala mi boroom xam-xam yu bare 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 bari dem ci ne dañuy araamal ci jigéen muy ziyaare ji ay bàmmeel, donte ne am na ay boroom xam-xam yu koy daganal, comme axnaaf yi, muy ñi nga xam ne ñooy ngiroo Abu Xanifa, kadalika almalikiya, ñi ngiroo ngiru imam Malik, comme sunu réew mi ñi ngiroo ngiru imam Malik. Am na ci yenn ci ay boroom xam-xam yu koy daganal, di ci sukkandiku nag ci ay tegtal yoo xam ne dëgg la. Bu jëkk, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu teree li nga xam ne mooy ziyaare ji ay armeel, dafa nekkoon lu général, góor ak jigéen dañ koo tere woon, mu wëlbatiku daal di koy daganal, comme xadis ba ñëw ci Muslim: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur fa zuruha. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dama leen tere woon Ngeen ziyaare ji armeel yi. Boobu góor ak jigéen a si yam, lépp ñépp lañ leen koo tere woon ci tàmbalik lislaam. Mujj gi mu ne leen fa zuruha, bis ni ki tey mën ngeen a dem ziyaare ji. Te ràññewuñu góor ak jigéen. Am ñu sukkandiku ci loolu ne góor ak jigéen a ci yam. Kadalika yeneeni tegtal yoo xam ne bugg ñoo guddal ci ne jigéen mën naa ziyaare ji armeel, waaye li gën a bir ay li gën a leer ci waxi boroom xam-xam yi te xadis bii ci xadis Abi Hurayra ñëw si mooy ne jigéen du ziyaare ji ay armeel, ndax ak rëbb da see ñëw, te ak rëbb dafa nekk loo xam ne lu tar la. Moo tax lu ëpp lu bari ci boroom xam-xam yi tere li nga xam ne moom mooy jigéen muy ziyaare ji ay armeel ak leneen ak yeneen yilla yu si aju, lu si mel ni li Cheikh l'Islam wax te boroom téere bi indi ko fii. Mu ne qaala Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah: wa maalumun anna almar'ata ida futixa laha hada albab axrajaha ila aljazaci wannadbi wanniyaxati lima fiha min aldacfi wa kathrati aljazaci wa qillati alsabr. Mu ne lu ñu xamees la, lu ñëpp xam la ne jigéen buñ ko ubbiloon buntu boobu, loola dina ko yóbbee li ñuy tuddee aljaza, mooy ñàkk mën a muñ ak di yuuxu. Loolu it nekk leneen lu ñu tere, dina ñëw ci kanam, ndax faiblesse gi nekk ci ñoom jigéen ñi ak ñàkk mën a muñ lu mel noonu, maanaam buñ demee ci armeel yi wala ci bàmmeel ñu fay def yu mel noona, comme ndaw sa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon sa bàmmeel ba muy yuuxu di niyaaxa, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: ittaqillaha wasbiri, ragalal Yàlla te nga muñ. Mu naan ko: ilayka anni, sori ma, ndax li ma dal dalaa dalu. Xamul woon ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon wax ak moom. Yonente bi dem bàyyi ko foofu. Bi Yonente bi demee, ñu ne ko: yow xanaa xamoo ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga doon waxal? Rek mu jóg. Bi mu jógee daal di jubal kër Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu demee ne ko: léegi daal man muñ naa. Ne ko: innama sabru inda sadmati al ula. Muñ gi tax ñu naan muñ mooy fa mbir mi amee ne kët ne jonn, ci lañuy xam ndax yow muñ nga wala muñoo. Ama yow def nga lépp li nga mën, ñu ngi koy waxee tey rek, xanaa ma muñ, xanaa naa muñ, fekk yow jooy nga, def nga yuuxu nga, def nga lépp li nga mën, ñàkk pexe naan xanaa ñu muñ rek. Loolu du as-sabru aljamil, du as-sabru gi tax ñu naan as-sabr, du muñ. Waaye muñ nga tax ñu naan nga muñ mooy fa mbir mi ne tell, nga xam ne li ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, nga gëm ko, muñ ko te Yàlla subhanahu wa taala tax, du la yóbbee ngay jaza, muy saalit ak di ñàkk mën a muñ, di yuuxu, di niyaaxa, di yuuxu, comme ni muy ñëwee insha Allah ci kanam. Kon nee na jigéen ñi loola nekk ci ñoom ci ñàkk mën a muñ moo tax ñu fatt buntu boobu ci ñoom. Te dañ koy gis saa su ne ci musiba bu amee, ñoom la ñuy gis ñooy gën a yuuxu, ñooy gën a kii. Moo tax mu ne mu ñëw ci beneen xadis, kama jaa fi xadisin axar: fa inna kunna taftinna alxaya wa tu'dina almayit. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jigéen ñi, mu ne ndax lan yéen da ngeen di fitnaal kiy dund di lor ki dee. Ki dee yuuxu yooyu ñuy yuuxu ak lor ak jooy yooyu di ko jooy ak di ko yuuxu baaxul ci moom. Ñëw na ci xadis yu wér, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna almayita la yu'adab bi bukaayi ahlihi alayhi. Nit ki dees na ko mbugal ci jooyu ak yuuxu ñamu bàyyi ginnaaw di ko yuuxu ak di ko jooy, di ko yuuxu lañ ci jublu, dinañ ko ci mbugal. Kon mu ne leen yéen da ngeen di fitnaal kiy dund di lor ki dee.
Fitnaal kiy dund mooy génn gi ñuy génn ci kër yi di dem ci armeel yi, te ku ne xam ne jigéen ak la ko Yàlla subhanahu wa taala digal ci wàllu colam, colkaam ak yaramam, mu war a sàmmonteeg boppam. Bu fekkee loola defu ko, bu génnee fitna la, day fitnaal nit ñi. Kadalika génn ga muy génn di dem ci armeel yi te mënta ànd ak muñ di yuuxa ko jooy, loola dafay lor ki nga xam ne moom moo faatu. Xadis boobu nag boroom xam-xam yi am nañ si ak taxawaay ne ñenn ñi dañ naan waaw, naka lañuy koy mbugale te moom génn na àdduna ba noppi, kiiw maanaam du lu mu def, waaye nit ñee ko def ginnaawam. Boroom xam ne am nañ ci ay pirin, bokk na ci pirin yooyu ñu ne bu fekkee ne moom dafa nekkoon koo xam ne loola da koo neex, nañ ko ko defal ginnaawam, bu ma deewee na ngeen ma jooy, na ngeen ma yuuxu. Ñenn ñi dañ koy def sax ndénkaane, bu boobaa dañ ko si mbugal ci lool. Kadalika nee nañ bu fekkee ne xam nañ ne moom ku bañoon lool la, daka daan tere njabootam, bëggul kenn ku ko defal loola, la shakka ne ku ko def ginnaawam moom loola responsabilité am du si am, wala taziru waziratun wizra uxra. Waaye liñ si jublu mooy jooy yañ koy jooy baaxul, baaxul. Mu indi waxu Cheikh al Islam, wax ju xaw a gudd, dañ koy tënk, tuxu ci juróom-benneeli masala bi, te mooy li ñuy wax ni yuuxu ak jooy. Mu ne taxrimu niyaaxa, taxrimu an niyaaxa, araamal gi ñu araamal yuuxu ci musiba, yuuxu ci musiba. An niyaaxa mu ne wa hiya rafu sawti bin nadb, mooy nit ki di yëkkati baatam di yuuxu ci di wax. Nadb mooy ngay wax naan ay fu ma jëm ak nu may def ak diw ak nangam ak di wax, di wax, di yuuxu. Wa shaqu thawb, di xotti ay yére, maanaam di xalangu, di xotti ay yére. Wa latmul xadd, di dóor sa bopp. Wa natfu sha'r, di dagg say kawar. Ñoo xam ne dañuy sëllëx suuf seen kaw, ñii di jaxas seen bopp yi. Wa taswidul wajh, lii muy wax ni yëpp ay lu nit ñi daan def la, rawatina ci arab yi ak ñu dul arab. Mais taswidul wajh mooy ñu jël lu ñuul di ko def seen kanam yi. Wa duaa bil wayl, di ñaanal seen bopp wayl, yaa wayli, ay yu mel noonu, ay alku naag, fu mu jëm ak torox naag, yu mel noonu di. Wa gayru dalika, ak kaddu gu mu mënti nekk rek, moom mi ngi yuuxu di wax di jooy, loolu niyaaxa la, loolu niyaaxa lañ koy tudd. Ndax lépp lu muy wane mooy nee na yadullu ala aljazai min qadaa illah, mooy ñàkk a mën a muñ ak saalit ci lu Yàlla dogal, wa qaddara aw qadaa illahi wa qadari, lu Yàlla subhanahu wa taala dogal, wa adamu sabr, ñàkk a mën a muñ. Ne wa dalika xaraamun wa kabira, te loolu lu araam la, bàkkaar bu mag la, li Yàlla ko dogal, loo si mën. Mu ne lima fi saxiixayn, ndax ñëw na si Albuxaari ak Muslim, xadis bu wér ci ñaari téere yooyu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laysa minna man latama alxudud wa shaqa aljuyub wa daa bi daawa aljahiliya. Kii def lii bokkul si ñun. Te lii waxoon nañ la bokk na ci kàddu yi nga xam ne tëkku la, tëkku boroomam la, wala bokk na ci kàddu yi nga xam ne it day wane ne bàkkaar bu mag la. Yonente bi sallam bu waxee ci bàkkaar ne laysa minna, ki bokkul ci man, bokkul ci ñun waa lislaam, tekkiwul ne ab yéefar la, bàkkaar bu mag lay tekki. Tekkiwul ne ku ko def génn nga ci diine, déedéet, waaye dafay tekki ne bàkkaar bu mag la. Kan? Mu ne man latama al xuduud, koo xam ne musiba bu amee dafay dóor boppam, di mbéj boppam, wa shaqal juyub, di xotti ay yéreem, wa daa bi daawa al jahiliya, di yuuxu, di wax la ceddo yi daan wax, la ceddo yi daan wax, comme niñ ko waxoon sànq ci di ñaanal seen bopp alwayl ak di wax ay kàddu.
Ba léegi ci as-saxiixayn mu ne wa fihima, ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim, annahu sallallahu alayhi wa sallam bari'a min as-saaliqati wal-xaaliqati wash-shaaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñii day ñu ma sori lañ, bokkuma ci ñoom, bokkuñu ci man. Muy as-saaliqa ak alxaaliqa ak ash-shaaqa, ñetti ñi ñooy ñan? As-saaliqa hiya allati tarfa'u sawtaha inda al-musiba. As-saaliqa mooy kiy yuuxu di yëkkati baatam bu musiba amee, muy yuuxu. Walxaaliqa hiya allati taxliqu sha'raha inda al-musiba. Alxaaliqa mooy kiy wat boppam musiba, maanaam bu ko musiba dalee dafay watu moom, ndel bopp ba, di wane ne moom si musiba la nekk, ak wala di dagg ay kawaram di sànni, di wane ne dafa am lu ko metti. Washaqa allati tashuqu thiyabaha inda almusiba. Ashaqa mooy kiy xotti ay yéreem, yére yi da koy xotti di wane ne dafa am lu ko metti. Ak bépp lépp loo xam ne màndarga la bu muy def, buy wane ne moom lii da ko metti. Bokk na ci aada yooyu nga xam ne rogalaat na léegi ba ci jullit ñi. Am na ay jullit tey bu ñu nekkee ci musiba dañu sol lu ñuul, wala bu ñu nekkee ci dëj dañuy sol lu ñuul. Loolu fu mu jógee? Loolu du lislaam, ñu dul jullit ñi lañ ko jëlee. Lan moo tax ngay sol lu ñuul? Pour wane ne da nga nekk ci musiba. Wa fi saxiixi Muslim annahu sallallahu alayhi wa sallam la'ana an-naa'ihata wal-mustami'a, ay allati taqsidu samaa an-niyaaxa wa tu'jibuha. Mu ñëw ci saxiix Muslim ba léegi, xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na kiy yuuxu ci dëj ak ci musiba, kiy yuuxu ak ka koy déglu. Wal mustamia, ka koy déglu. Lañ jublu ci ka koy déglu fii mooy ki nga xam ne dafa jublu loolu ngir déglu ko. Xam nga déglu ak dégg du benn. Déglu loolu it da koo bëgg, maanaam wa tujibuha, da koy bëgg. Moom du yuuxu, waaye day dem toog, nit ñi di yuuxu, day dem toog, ku ñëw rek xalangu, moom muy seetaan. Wala yenn saa yi moo lay naan da lay defal, fekk defalu la, moom na ñëw, nit ñi di ñëw di yuuxu. Kooku mustamia la. Li war mooy lu Yàlla araamal ak loo xam ne rëbb gu Yàlla daf saa nekk, yow da nga ko war a tere. Boo ko mënta tere loola, bu fa mënta jóge, yow waroo koo teewe, toog fañ koy defee. Moo tax jigéen ñi, jigéenu jullit ñi, bu ñu demee ci dëj wala ñu dem ci loo foo xam ne musiba dafa am, am ñuy def loola, la leen war mooy ñu dénk leen ragal Yàlla subhanahu wa taala, xamal leen ne lii lu araam la, waruñu koo def. Bu fekkee mënuñu ci dara, nit ñaa ngay xalangoo ko def loolu, yow nga jóg dem, waroo toog di ko déglu ak di ko teewe. Ndax xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yamul ci rëbb kii def loola, waaye ka koy jublu toog, ka koy jublu toog di ko déglu, rëbb gi da ko yóbbaale, waliyadu billah. Léegi nag nit ñi dem nañ ba sax am na ñoo xam ne dégg naa dañ leen di luye ngir loolu. Dañ leen di luye comme ni ngay luye ay chaise wala ay bâche boo amee xew, boo amee dëj, da nga leen di luye ngir ñu ñëw ñu yuuxul la pour xam ne am na lu xew daal. Waliyadu billah, lii ak rëbb la. Fa yajibu alayka ayatuha al uxtu al muslima tajannubu hada al amal al muharram inda al musiba. Mu ne kon li la war yow mbokk mi, yow mbokk mu jigéen mi, mooy nga wattu, nga sori jëf ju mel nii, lii nga xam ne dañ koo araamal ci musiba bu amee. Wa alayki bis sabri wal ihtisaab, la la war mooy muñ, muñ te sàkku ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala, xam ne lii ci Yàlla la jóge, Yàlla moo ko dogal, nga muñ te Yàlla tax, ngir Yàlla fay la. Xatta takuna almusiba fi xaqiki takfiran li sayyi'aatiki wa ziyadatan fi xasanatik. Ba musiba boobu mu jël la nekk maanaam lu lay faral say bàkkaar, di yokk say daraja, di la jural ay tuyaaba. Ndax jullit bi moom noonu la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, ki gëm Yàlla Ajaban li amri almu'min, mu ne mbiram dafa yéeme lool. Bu fekkee lu baax a ko dal, mu gërëm Yàlla subhanahu wa taala, sant ko, Yàlla bindal ko tuyaaba. Bu fekkee safaan bala, lu mettee ko dal, mu muñ ko te Yàlla tax, Yàlla bindal ko tiyaaba. Kon jullit bi saa su ne du génn ci tiyaaba, mu xam lu neex a ko dal wala lu naqari. Waaye ci kañ lay am loola? Mooy ki gëm Yàlla di ixtisaab lool, mooy di sakku pay ci loola, di muñ te Yàlla tax. Mais Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: Walanabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum almuhtadun. Ci aaya yooyu ñëw ci suratul Baqara, Borom bi tabaraka wa taala wax ni dinaa leen nattu, dinaa leen nattu, wala nabluwannakum, te mu dëgëral wax ci dinaa leen nattu bi cheyin min al xawfi, ci lenn rek ci ñàkk sécurité, ci ay guerre ak i xare, ngeen nekk ci ñàkk dal, ñàkk sécurité mooy alxawf, tiit. Te lenn la wax, maanaam Yàlla ci yërmandeem yenn nattu yi du ko teg jaam yi, ndax mën na leen a jural ak caalit. Waaye lu tuuti rek la leen Yàlla subhanahu wa taala di mosal ci ay nattu. Mu ne bi cheyin min alxawfi wal juu, ak xiif, dina leen nattu ay xiif, bekkoor, wa naqsin min al amwal, ak ay alal yu yàqu, alal yu wàññeeku, alal yu yàqu, jekki-jekki jaixa daal di ñëw ravagé lu bari ci alal yi, yàq lu bare bare bari ci alal yi. Wal anfus, ay wa naqsin min al anfus, ay bakkan, ay bakkan, maanaam ay dee. Wa thamaraat, ak gàncax gi, meññeef yi, Yàlla subhanahu wa taala nattoo leen ak wàññeeku ci mbir yooyu. Waaye lii yëpp bu amee, lan lanu Yàlla subhanahu wa taala dénk? Mu ne wa bashir sabirin, bu boobaa na nga bégal ñi nga xam ne ñooy muñkat yi, way muñ yi, muñkat yi, bégal leen. Ñooy ñan? Mu xamal ñu ñan ñooy muñkat yi. Alladina ida asaabathum musiba, mooy ñi nga xam ne musiba bu leen dalee, qaalu, la ñuy wax mooy lan? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañuy jël mbir mi delloo ko Yàlla subhanahu wa taala, ne ñun dey Yàllaa ñu moom. Jaam bi moom, lu ab sangam di def ci moom, yow jaam nga rek. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu moom, lu ko soob lay def ci ñun. Baat bi loolu lay firi, du ñenn ñi niñ ko yaakaare, yow niñ koy waxee yenn saa nga dégg ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañuy dellu. Inna lillahi bi maana Yàlla ñu moom, wa inna ilayhi raji'un, te ci moom lañuy dellu, moom Yàlla subhanahu wa taala. Nga jël mbir yi delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Te comme niñ ko waxee woon sànq, mbir ma fa mu amee ci ngay amee yaqiin ak ngëm ci lii ngay wax ci sa làmmiñ, sa xol bi fas ko. Yàlla ñii la wax ñoom ñooy muñkat yi, ñii la wax na nga leen bégal. Lan nga leen di bégal? Mu ne ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ñee day ay xéewal yu jóge seen boroom ak yërmande gu leen Yàlla subhanahu wa taala di yërëm, loola nga leen di bégal. Te ñooñi ñooy ñi jub, ñooñu la Yàlla jubal, ñooñ ñoo jub. Kon jullit bi la ko war mooy bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala nattoo na ko lenn ci ay musiba, musiba nag yi mu filim yépp ay musiba la. Xawf, Moom tiitaange la, ñàkk sécurité, wala bekkoor, xiif, wala ay alal yu yàqu, wala ay bakkan yuy faatu. Loolu lépp ay musiba la, ay musiba la. Yenn saay Yàlla nattoo jaam bi lu dul sax, bu dul sax bakkan bu faatu, waaye alalam jekki-jekki alalam lépp dem wala lu sa ëpp, musiba la. Nekk ci tiitaange, ñàkk sécurité, musiba la. Ay lépp nga muñ loo ko Yàlla subhanahu wa taala, nga muñ ko te Yàlla tax, xam ne Yàlla moo la ci mën a génne, moom mi dogal ci yow loola. Kon lii moom moo aju ci an niyaaxa, nekk lu xaraam, góor ak jigéen ak ci seen, waaye jigéen ñi, ci jigéen ñi la ëppee, moo tax xadis yi ñëw ci. Mu ne naam, yajuuzu albukaa alladi laysa maahu niyaaxa. Bu fekkee jooy rekk la boo xam ne àndul ak ay yuuxu, loola dara new si. Jooy yoo xam ne àndul ak ay kàddu wala ay jëf, maanaam nga koy def ci say cër, wala afaal muharrama, ay jëf yoo xam ne ñu araamal la, wala tasaxut min qadaillah, wala di am maanaam ak mbañ ak ñàkk a nangu li nga xam mooy dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lan? Nee na li anna albukaa fihi rahma lil mayit wa riqa lil qalb. Ndax jooy yenn saay yërmande la, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, ak xëy na cofeel gi nga am ci ki fi jóge, ki faatu, ak yërmande, sa yërmande moo tax say rongoñ di tuuru ngay jooy. Loolu kenn mënu si dara. Te biñ gisee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy bi doomam ja gaañoo, Ibrahim, ñu ne ko: alam takun tanhaana anil bukaa? Xanaa du yaa ñu daan tere jooy? Fekk Yonente bi terewu leen jooy, lim leen tere mooy niyaaxa. Mu ne leen, mu ne innaha rahma, si benn riwaaya mu ne lii yërmande la goo xam ne Yàlla koy def si xolu ku ko soob si jaamam yi. Nit ñi dañ siy wuute, am na ñoo xam ne seen xol dafa dëgër, bu ñu amee musiba duñ jooy, duñ jooy. Am ñoo xam ne seen xol dafa woyof, bu ñu amee musiba seen rongoñ day tuuru, loolu mënuñu si dara. Yërmande la gu Yàlla subhanahu wa taala def seen xol. Moo xaat mu ne inna al qalba yaxzan, xol bi dina am lu ko metti, dina am njàqare. Wa inna al ayna tadma, gët yi mën nañ di sotti ay rongoñ di taa. Waaye lan moo am solo? Wala naqulu illa ma yurdi rabb. Li am solo mooy doo wax ci sa làmmiñ bi lu dul lu Yàlla gërëm, comme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ak kàddu yoo xam dafay war a ne yow lii nangu nga ne dogalu Yàlla la, ci Yàlla la jóge, nga nangu ko, doo wax lenn loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Kon bu fekkee jooy jooy yooya la, dara new si. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala bindee doomu aadama, waaye li ñu tere mooy an niyaaxa. Wallahu almustaan. Kon foofa la bind bi yam ak faslu bi nga xam ne moo aju woon ci li nga xam ne moom la jigéen ñi jagoo ci wàllu wi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.